Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Awnaka ya muinu bika nastain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu. Jaajëf. Di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ziyaara kilifa ak jataay bi, Sëriñ Xaadim Mbakke docteur, xalifatu Cheikh Modou Awa Balla. Di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naal ak naal ye ko kilifaam yi jiitu woon naaloon yépp mu àggale ko ci kër Serigne Mouhamadou Awa Balla. Di siyaare kilifa yu baax yi mu àndal yépp, di njabootuk Cheikh Ibrahim. Di nuyu njabootu Serigne Góora gi yépp, jël nuyoo bi teg ko ci loxob jawrin Serigne Ma Fall, di ko ziyaare bu baax, di ñaan Yàlla it sunu boroom guddal fanam te wéral ko, ndax taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom la amee, waaye it yitte ju réy ji nga xam ne it am na ko. Nuy sant Yàlla mi nu defal nu dellusiwaat ci bis bii nga xam ne bisu Sëriñ Mouhamadou Awa Balla la. Yàlla may nu tawféex ba ñu dellusiwaat ci ren ji, àndaat ko ak yéen. Nu di ci fàttaliku Sëriñ Modou Awa Balla, te sëñ Modou Awa Balla ku koy fàttaliku yaa ngi fàttaliku Maam Thierno. Li Sëriñ Mahmoudan wax léegi rek, jataay yu mel nii fàttaliku ci jëmm yu baax yi ci seeni jikko ak ci seeni melokaan dafay tax nit ñi mën caa roy, ndax ñooy roy royuwaay yi, te seeni jikko moo dëppook jikko yi yonent bi alayhi salaatu salaam lamboo woon, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la suñ boroom digle nu roy ko, moom la wax ne na ngeen ko roy ndax mooy seenu delluwaay. Kon kuy waxtaane Maam Cerno borom daaru, yaa ngi waxtaane ak Cheikhul Xadim. Cheikhul Xadim ku ko waxtaane yonent bi alayhi salaatu salaam ngay waxtaane, ndax sëriñ bi léppam daf ko jeexal ci alayhi salaatu wassalaam, ay guddeem, ay bëccëgam, ay waxtoom, lépp daf ko jeexal ci alayhi salaatu wassalaam, ba Yàlla seereel ko doon gim doon jëwrini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ki koy liggéeyal. Nit mën nay jëf dara, bindal boppam Ne maay nangam wala ñoñam seereel ko ko, waaye Serigne Touba moom nee na Yàlla ko seereel ne mooy xadiim. Shahida lil baaqi bi anniya al xadiim wa xidmati lil muntaqa bishrun yaduum. Kon Yàlla mi al baaqi di aji des, Serigne Touba nee na mooma seereel ne maay kii liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba it moo wax ne Yàlla moo seereel ay kuréelam, seereel ay malaayikaam na leen man mii xaritam laa, soppeem laa. Kon ki nekk xaritub Yàlla nekk soppeem, sëriñ bi moo bind ne Yàlla seere loolu. Ashhada rabbi jundahu wa xisbahu bi anniya xillun wa xibbun indahu. Kon Yàllaa ko seere loolu, mu doon xadiim, Yàllaa ko seereel it mu nekk ab xarit, nekk soppeem suñu boroom. Mu doon koo xam ne it taxawaay bu rëy bi mu am te lépp di lislaam tax na tey ay mbindam ñi mu defar ay dëkkam ba ci turi ay xasiidaam, mazahir yooyu di feeñ yépp moo lay woon xaqiiqa dëgg-dëgg ci Amadou Bamba, ci fi mu teg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ni mu ko def, waaye lim ko jëfal. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne sama dund gi dana jeex ci ñaar képp, li des ci sama dund ci yaar lay jeex, mooy sant Yàlla ak liggéeyal Rasulullah. Yafna alladi min umri qad baqiya fi shukri wal xidmati insha rabbiya. Kon sama dund gi man li ci des Xaadimu Rasul du génn yaar, mooy sant Yàlla waaye it liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nga xam ne moom lay taxawe it wax ne nifaali wa ibgaai wa fawsi bila anan bi kaw ni xadimal Mustafa tatabayyan. Kon lépp lu mu jëf rek engagement la jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy naanuwaay bi, mooy rawwaay bi. Sopp ko moom la ñuy tudde xuutul xuluba gidaul arwaax. Xol bu dee dund li koy dundal mooy bëgg alayhi salaatu wasalaam, ruux li koy dundal mooy bëgg alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa wax ne lu nit war di bëgg fàtte naa ko ndax bëgg Rasulullah. Bëggumay naari góor, bëgguma wurus, bëgguma xaalis, bëgguma ay soxna. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fidatan wa xayala. Kon fàtte naa lépp ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg googu ma ko bëgg it, lépp lu ma koy liggéeyal, moo xam ma di ko tagg wala ma koy jànkoonteel ak i coona, dara waralu ko lu muy sopp ko. Daxaani ila matxi nabi xubbu daatihi, daxaani il iqdaami nabi xubbu daatihi. Bu ma ko dee liggéeyal du lenn lu ma cee sàkk lu may bëgg ko, bu ma ko dee tagg du dara lu ma ci sàkk lu may bëgg ko. Ba noppi jël léppam def ko addi Rasulullah. Jumlatu maali wal midaad wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi naam. Ba noppi jël boppam wax ne samay ruu, sama ruu, sama jëmm, samay doom, samay wayjur, lépp def naa ko addi Rasulullah. Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alal. Kon desewul dara ci jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jox ko boppam. Moo tax mu ne ba mu jógee jëm ca liggéeyam boobu, mu ne ku ma jorte ku dul kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sama tukki bii ba tax nga jël ay gànnaay jàmmaarloog man, moo xam ay jeesi, moo xam ay kënu, jëm si ci man, Yàlla dana la gàcceel, nit ñi danañ la bañ, kersa dana la wër wet gu ne. Man nag Yàlla dana ma dimbale, nit ñi dana ma topp ci géej gi ak jéeri ji, may borom njariñ loo xam ne àdduna ak benn lor. Loolu defe naa moo tàmbalee ci la waxoon ne man zanna anni li ghayri la murtaxilun aw li siwal Mustafa al muxtaari fi safar.
Ba ci wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni. Muy koo xam ne dund na 75 at ci àdduna, ah yi sëñ Mbàkke bu sa wax, waaye mës ta tiim, mës ta faat waxtu, mës ta jooyoog boroomam, mës ta tooñ mbindéef, mës ta fayantoo, mës ta jullee waxtu wenn waxtu mu jullee ko njàpp mu woo xam ne waxtu woo ko jiitu woon la ko jàppee woon. Waxtu wu nekk ak njàpp moom ko yeesal. Waaye waxtu wu nekk it bu guddee ba nit ñi tëdd di nelaw, ma nga ci téere bi Yàlla ba di jàng alxuraan. Bu bët setee mu tàng lool, nit ñi di yittewoo ndox, mu di leen jox ndox yu neex ya ba noppi moom ma ngay woor. Loolu Sëriñ Mbàkke Buso loolu la bind wax ne fa kam min layaalin baatal xawsu taaliya ala suwari tartili wal kawnu naim kadaka ayaamun shaqa naasi aatisa wa yut'imuhu multasim wa wasaimu. Bu guddee bu nit ñi tëdd di nelaw, Sëñ Tuubaa ngay kër këri di jàng alxuraan. Ba noppi li jamonoy xat-xat ci moom mooy jiite jàkka ji, di naafile guddi yi, di war bëccëg yi. Te waxtu wu nekk yaa ngi koy fekk muy kër kër yi. Mës la am ak jot ci benn saa, mës la noppalu ci jenn saa. Jamonoy xat muy tartar ak jamonoy féex ñoo yem ci moom. Wakkiirlu ci boroomam, wakkiirlu gog tey histoire man ngay nettalee fu la neex di gëstu ak li jamono yaatu yaatu. Boo demee ci karaamatu Cheikh Ibrahima Ahmadul Miski, Cheikh Sidi dafa wax ne bokk na ci li may yéem ci Serigne Touba mooy yàgg gi mu yàgg ak nasaraan bi ak seen wowu xol ak seenu mbañeel ak seenu bon. Te ba bisub tey bii histoire mënta nettali loo xam ne Serigne Touba def na ko baa mu wax ko mu nekk gàcce ci kenn ko topp baa nga yaakaar ko. Nee na waxtu wu mu taree ba jàpp ne diis na, keroog laa gën a bégloo Rasulullah sama xalima. Farraxtu afdalal wara bi xalami fii xurbati inda shidaadi kurabi. Daana ne ci Gabon càpp ndaay fi béréb di bind ay ndeng ment di ko sam yoo xam ne ku matt da ngay nelaw te doo yeew. Sam jëmm ji ba mu fees dell, du dàq du faxas. Daa bokk ci lim jaayante woon digganteem ak boromam mooy du wokkutu, du tàq toxoñu, du tàqamti ko, du gestu, du seen doomam di ree. Lu ko mën a matti danaan sëmm nib jànj rek, te du tee xalima gi di daw. Moo tax mu ne bégloo naa yonent bi sama xalima waxtu wa ma nekkee sama tumuranke ga ca waxtu wa tartaree bale ci man. Te it bu waxtu jotee mooy tabbi ca biir quartier ga, bu nodd jotee mu noddu liqaam julli. Ma Sëriñ Moussa Ka loolu lay wax ne ma seefu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim, du juuyoog boroomam baa mu koy fàtte wa Tuuba. Jaar na ci àdduna, dund fi lim fi dund ba génn, bakkan, bànneex, àdduna, seytaane gàkkalu ko fenn. Mbokkam mu baax ma Sëriñ Cheikh Thioro moom Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali day tagg Sëñ Tuubaa di ko tagg ba yàgg mu ne wa huwa salimun min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi mazaja. Nee na salim min al afati, ku set ci bépp gàkk la. Sëñ Tuubaa doona cay ni mu baaxee digganteem ak Yàlla, waaye digganteem ak i bokkam. Doona cay ni mu baaxee digganteem ak Yàlla, waaye cay digganteem ak ay dëkkandoom. Doona cay digganteem ak jullit ñi, doona cay digganteem ak nangam. Maanaam bunt boo lamb la cay mat, Sëñ Tuubaa da ko jompal. Jikko yooyu mu làmboo woon tax na ba mën nga koo tàmbalee ci bokkam, tàmbalee ko ci ay jàmboor, tàmbalee ko ci jullit ñi. Waxtu wu nekk dafay nekk avocat boo xam ne sax day taxaw ci kanam boroomam di plaider jullit ñëpp ngir Yàlla jéggal leen, yërëm leen, bañ leen a topp seeni rëcc-rëcc. Di leen jariñ njariñ loo xam ne it feeñ ni ci biir ay mbindam. Bari na tey mbóot moo xam ne nit bu ko xamoon mën na ko bañ a leeral kenn, waaye benn secret bu gën a rëy li Sëñ Tuubaa dëxëñ ci xasida yi amul. Te tey kenn ku ne mën na koo jàng, man koo jariñoo. Ndax ila tawalifi yaqudu la asrara laa ilaha illallah, amul mbóot mu gën a rëy laa ilaha illallah. Te Sëñ Tuubaa ne mbóotim laa ilaha illallah Yàlla womman na ko tabbal ko ci biir sama xasida yi. Loolu kon am na lu muy tegtale ci aw melo, am na lu muy tegtale ci jëf. Looloo tax nag bu dee ci biir ñim àndalit nga xool ku mel ni a Cheikh Ibrahim borom Darou Mouhty, Maam Cerno, xam naa waxtu wu ne dañu koy wax, Sëriñ Mahmoudan wax na ko léegi ci ne nit ñi ñàkk a dégg sëñ Modou Awa Balla, waaye Maam Cerno lañ gën a ñàkk a dégg. Ndax borom daaru boo xoolee taxawaay bi mu taxaw ci Serigne Touba, Ki ko dégg rek doy na, mooy kaddu Cheikh Mamadul Muntaxa. Lu gàtt la, waaye sëñ Muntaxa moom moo dégg maam Cerno, ndax moo ne borom daaru lanu sëñ Tuubaa joxañ. Sëñ Muntaxa nee na borom daaru lanu sëñ Tuubaa joxañ. Kon wane na ne mooy modèle bi sëñ Tuubaa teg, maanaam ki ni sëñ Tuubaa bëgg ku ànd ak moom mel ni modèle boobu mooy maam Cerno borom daaru. Te loolu mën naa feeñ ci biir ay wax ju sëñ bi waxanteeg moom, ndax borom daaru moo nekkoon làmmiñu sëñ bi, moo nekkoon gëtam yi muy xoole, moo doonoon nopp yi muy dégg.
Dëgg la.
Saa yoo sëñ Tuubaa di yóbbante wala muy yónnee ci taalibe yi, am kaddu yu muy wax, bu dee bataaxal maam Cerno la koy bind, adressé ko ko, maam Cerno ko jottali ba ñëpp mën koo dégg. Lu tax borom daaru mel noonu nag mooy borom daaru, damay waxtaan ak démb sëñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad. Sëñ Amsa na ma borom daaru moom sëñ Tuubaa nu ko jàngal, daan na moom jërul guddal, baatub sëriñ Tuubaa bi doy na, lam yu xaalif nii fi sixari wala fi kibari. Sëñ Tuubaa moo ne borom daaru mës la juuyoog man ci ndaw, mës la juuyoog man ci mag. Loolu mbindum sëñ Tuubaa nee na doy na sëkk. Koo xam ne sëriñ bi ci boppam moo bind ci xalimaam ne maam Cerno mës la juuyoog man, du ci waxtu ndaw waaye du ci waxtu magam. Loola kon tegtale na ne doy na ci melokaanu mat wooy xam, waaye kim def teg ko ci kaw jamono nit ñi mën koo xool. Koo xam ne bi nga feeñagul jamono, sëriñ bee doon ñaan Yàlla ku mel ni yow wàcc ci biir askan wi mu nekk ngir mën koo bokk ànd ak moom liggéey bi. Loolu rek jëkkoon naa nekk lu nit war di bàyyi xel, mooy Sëriñ Tuuba moo doon ñaan Yàlla ku bokk ci askanu Maam Balla jàppale ko ci liggéeyam bi. Ñaan nga lu ko nungul mooy borom Daarul Muxti, ndax keroog bi maam Cerno feeñee jamono, lan la ko sëñ Mbakke Mor Sali wax? Santal Yàlla, sa ñaan nga nungu na, kiree yal yan ba. Kon sëñ Mbakke Mor Sali ku ne xam ne cër bi mu am, xutbu la, xawsu la, waaye moo ne sëñ Tuubaa santal Yàlla, sa ñaan nga nungu na, kilee yor yan ba. Ba noppi tegal ko ca nag, xam naa boo doon Muusa, kii mooy Aaruna. Loolu kon wane na ñaan gu nungu. Waaye mu amaat lan mooy Sëriñ Tuubaa senge ay cëram, nga xam ne cër bi doomu aadama yi defee njuumte def lu juuyoog Yàlla, cër bu ci borom daaru am sëñ Tuubaa senge na ko ba du jàdd, bët ba du ko xool, nopp ba di ko dégg, làmmiñoo du ko tudd. Ba noppi sëñ Tuubaa yulli ko ci moom xam-xam boobu nag tax na mu raw ñëpp. Ndax bala ngaa xam buñ ne diw bari na xam-xam, xoolal fi mu jànge ak ku ko ñim jàngal. Ku ko jàngal Serigne Touba, kum jàngal sëñ Modou Moustapha, kum jàngal Serigne Fallou, kum jàngal sëñ Massamba, kum jàngal sëñ Makhtar Bintaloo, kum jàngal sëñ Mabanji, kum jàngal doo jeex, xamoo li ngay lim, sëñ Mor Rokhaya Bousso, kum jàngal Nibrasu Njàmbur, ñi fi raw Ceerno leen jàngal. Kon loolu li muy tegtale mooy waajal gi ko Serigne Touba waajal ba jox ko melokaan yooyu. Doy na ca bi mu ko jàngalee ci xam-xam yu rëy yooyu ba may ko ko ba noppit, sëñ Touba ko tërbiyaat. Ndax loo bari bari xam-xam, loo baax baax foo juddoo te amoo lu ñuy tudde ak tarbiyatu ruuxiya, say jëf mën naa bañ a mat, saw melo mën naa bañ a mat. Te tarbiya sëñ Touba moom moo waxal boppam ne moom Yàllaa ko yar. Rabbaani naafiul wahaabu ashkuruhu maa dumtu hayyan bi xawli alhamdulillah. Te maam Cerno sëñ Touba ko yar, Bamba ko yar, yor ko li waxtu sixar, te mës la tàggoo moom li waxtu kibar, mës la tàggoo moom. Ànd googu ñu ànd te tàggoowul, mu yar ko, jàngal ko, féete ko lépp. Doy na ci par benn booy tànn yoo xam ne kenn du ca fekk maam Cerno. Bokk na ca mooy jàng na alxuraan ci kanam Serigne Touba, tari ko ba mu yegg, sëñ bi ne ko hagada Cerno, lii de nii lañ ko defee ca lawxul mahfuus. Nga xam ne kon na alxuraan wàccee ca lawxul mahfuus noonu la ko jànge. Waaye it doy na loo xam ne kenn ku ne mën na koo gis, mooy keroog bi bàyyam génnee àdduna, sëñ Mbàkke Mor Sali, Serigne Touba ne man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maam Cerno doy na ma, may doy naa ko. Nga xam ne sëñ Touba dana waa Mbàkke ak waa Kokki yi xeeti maam Cerno, bu kenn ñëw fii di taxaw li ma wax sa Mbàkke dem ma Mbàkke, ngir bañ a naan li mu war a doon nag cër bu mu war a am. Kon kaamil ba la donn, waaye doon naa leen maam Cerno.
Waaye li ci sëñ Moussa Ka nett li moo gën a yéem mooy ne keroog borom daaru dafa jaay mboolem lu mu am, am am ba xam-xam ba, boole ko jébbalaat boppam Serigne Touba. Bi muy am 15 at it la jëkk a sàkketal Serigne Touba. Mbakke Kajoor la jëkk a laawew sàkket, 15 at la am, bul ko enquête. Di ŋàbbu der bi, di ŋàbbu satala gi, di santu Serigne Touba. Booba sëñ bi wóoteegut, tàmbaleegut seexale, waaye Yàlla xamal na ko kii ku mu doon, muy kilifaam, waaye mu xamal ko lu mu féete ci moom. Sëñ bee ko yar, jàngal ko, waaye sëñ bee ko jàngal liggéey, jàngal ko sañ ci dëkk. Ndax dëkk bu sëñ Touba am, maam Cerno fa jiitu sanc ko. Moo ko sancal Daaru Salaam deses, moo ko sancal. Baatu mës a juuyoog man, sëñ Touba ko bind. Te doy na ci assurance bu ko sëñ Touba assuré, yónnee ko bataaxal na ko: Cerno, saa yu sa bët yi tegee, xamal ne gërëm naa la ba faw te duutuma la ngañ. Yemuma ca, dama lay sàkkul ci Yàlla lu la sa kem yépp di ñeeye àdduna ak alaxira. Ginnaaw sëñ Tuubaa ne ko danaa la faggul lu la sa kem yépp di ñeeye àdduna ak alaxira, kon faaw maam Cerno jiitu, faaw maam Cerno raw. Waaye jikko jooju li muy bari bari, njàmbaar geeg ngor gi matale ko ak taxawaay bu rëy bi mu am ci wetu Serigne Touba. Sëñ Touba doyloo ko, doyloo goo xam ne lu muy bëgg mu jàll, wax naa la ne la bataaxal yu bari Serigne Touba bu koy bind, maam Cerno la koy jaarale ngir mu jotali ko. Borom daaru nag dafa boole woon sharia ju mat, boole xaqiqa ju mat. 80 at yu manqué tuuti, ñaari yoon la mës a tiim ci àdduna ba mu amee ndox fay na ko. Wenn waxtu widd amu ko. 20 isib bi muy toogee, bu toogee bu génnee ci bitti 20 isib yi, 20 isib yi nga xam ne moom lay naafila, 20 isib yi muy jàng door a génn, nga xam ne bu set ab kaamilam day mat, dana jàng 20 isib door a génn ci penc mi. Bu toogee ci penc mi, nee sëñ Xaadim di def yor téeréem ba, noonu lay def yor jukkeem ba. Bu fatoo it naafila 20 isibam. Boole melokaan woowu ak mat gi ko sëñ Tuubaa tàggate. Mu dégg Sëriñ Tuubaa lool nag. Dégg gi mu dégg sëriñ bi bari na lool. Tey maam Cerno la ko Sëriñ Tuubaa wax ci ay jëf ak i ndénkaan ak i jàngale ak i yar. Koo xam ne lu jamono tartar ci yow, lu nit ñi mar mar, sa jàkk kenn du fa dugg te jàppoo. Moo ne maam Cerno de mënoon naa féetewoo mën a julli képp te doo dégg dëkk bu mu gor, doo dégg lu mu réalisé, doo dégg lu mu def nangam. Waaye ni mu rawee ci jaamu Yàlla la rawee ci njàmbaar ci jëf joo xam ne àdduna mën na ci teg seen bët. Baat bii ñuy tudde gor, boo xoolee borom daaru gor, gorongo. Ndax nit bu amul ngor, bu taraa nga ñëwee fi mu fàtte ko ko jox. Borom daaru nag lu rëy rëy, lu mbir rëy rëy, xam na ne Sëriñ Tuubaa la. Delloo ko lépp. Waaye sëñ bi duyel ko lu ne. Xam nga mag ñi li ñuy wax moo gën a rëy. Sëñ Moussa Ka, cër bu rëy bi mu am, sëñ Moussa Ka ay loo teg ci loxoom lu muy jariñ, lim la batale loo koy waxe ak noo koy jëfe. Te loolu moo di mat ci jëf ak mat ci jikko ak melokaanu mat loo xam ne amee na ko. Doon koo xam ne it jëf yu rëy yooyu ko Yàlla jagleel ak tedd nga yu mat ci jikko, boo ko nattee ci xam-xam mu mat, boo ko nattee ci jaamu Yàlla mu mat, waaye murid saadix a ngi noonu. Murid saadix moo tax danaan wax ne sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am te lu ma sant danaa ko def. Lii xew léegi ba lu waay wax ñu ne kenn mënu kook. Gis nga fi ne ab sëriñ wala waliyu, gis nga fi ne ab sëriñ wala waliyu wala ab sëriñ, kattanam, dooleem mi ngi feeñee ci pësifu taalibe bi. Fi ne sëñ góora, sëñ moo daaw bala li muy mën a tonge tonge, mën a yëkkate ba duutoo laal suuf, bu gane si woon sëñ góora, pas-pas fii ñu tey jëfam, bal bi takk ci moom du takk. Fi ne bari na kun taalal du nga defe ne sëñ bi mënta taal, waaye yow yaa fi andut bal yun la taalal. Loolu la ñu war a bàyyi xel, mooy pas-pasub taalibe mooy taal sañ-sañub sëriñ. Moo tax ñu ne barke tuxet baraj la tudd, tuxet baraj. Da ngay def lu rëy, sëñ bi sànni la ko, mooy la sëñ mu daaw bala waxoon: yëkkati naa njabootu góor a fal, duut ñu laal suuf. Loolu caaxaan du ko maye. Waaye sëñ bi mënu koog bàyyi li ngeen di wax ak nangam, Yàllaa ko mën ak Yàlla yim manta defalu ko boppam daa bari. Lu tax ñu tudd malakul mawt? Yàlla mënutoon a ku bëgg a dee mu ne del.
Lu tax ñu ne malaaka mi yor taw bi, ñoom Jibril ak Mikaayil, lan mooy seeni fonction, lan lañ yore? Te boo neexoon innama amru idaa arada shay'an yaqulu kun fayakun, teewul fu ne mu tànn fa dara. Noonu mu ko defee la ko defee ci xejjam. Moo tax loo mënul da nga naan mënuma ko. Xam nga ku ney nettale, waaye sëñ Ma Fall mi moom mënoo koo wax ci noppam bii ne wàllu yu mënta def nangam moom, ndax xam na ne daa jëflante. Wàllu yu nag ñaara ko xam, kum defar baa kum yàq. Ku ne ci diggante moom doo xam wàllu yu. Wàllu yu moom dalay taal nga takk baa mu def la nañ defoon borom néeg bee rek nga xam kan mooy wàllu yu. Moo tax wàllu yu ñaara koy xam, kim defar nga xam ne defar na la, baa ngeen daje ci leneen. Loolu tax nit mën a toog tey ne sëñ Modou Awa Balla moo waxoon nangam, loola di wéy di am pas-pas bu dëgër boobu moo koy maye. Faaw nit ki egg ci dogg googu. Li tax borom Daaru naan lu sëñ Tuubaa bëgg dana am, lu ma sant naa ko def, looloo koy may lépp lu mu song man koo jëf na mu ko bëggee mën a nekk. Sëriñ bi da daan joxe misaal ci moom ngir meloom, di joxe misaal ci jikkoom ak tolluwaayam. Te loola ngir nga xam ko mooy ni sëñ Tuubaa doon jëflanteeg moom nga koy xam. Mës sa def lu sëñ Tuubaa tiri. Borom daaru mës sa def lu sëñ Tuubaa dindi. Lu borom daaru def bu sëñ Tuubaa ñëwee la cay ànd. Ba ci njaareem gi borom daaroo xàll mbedd yi, daj yenn kër yi ñu yóbbu ko ci armeel bi, sëñ bi génne seen penc mi ne fayax, dana xanaa lii cerno ñu naaw mu ne tanbihul xafilin. Kon mës sa def lu sëñ bi dindi. Lu muy def ci kaw ndigal la koy teg ak dàkk ca bëggu sëñ bi ku melo. Loolu mu doon jëfit tax na ba ni sëñ bi bëgg ku ni mel. Xoola bataaxal bi sëñ Tuubaa doon wax borom daaru, na ko maa ngi lay digal nga jàngal nit ñi ne leen bu kenn ñëw fi man jox ma alalam fekk am na bor. Maanaam sëñ bi dafa mës a ne ci caaxaan, moo tax kuy tappale feneen ngay jëm, waaye du sëñ Tuubaa ak Cerno moom. Sëñ Tuubaa dane ko suma inni amurukum bi an tuallima naas anni nahaytu an yatiyani ahadun bi shay'in min al mal wa alayhi daynun li anni xasabtu nafsi wa nawaytu an la akuna sababan li xisaabi ahadin aw dayqi fantabihu nabbi. Xamalal nit ñi yow Cerno na leen bu ma kenn jox alalam fekk yor nay bor, ndax isaab naa sama bopp ba set te bëggumaa doon sababu isaabu kenn. Kon gis nga ne borom daaru li sëñ Tuubaa di jaarale ci moom ngir mu mën a jàll. Ba ci bi sëñ bi santaane li ñu war a joxe ci canu jigéen, bataaxal ba mu di bind maam Cerno la ko jox. Moo ko waxoon it ne ko bataaxal boo xam ne na ko Cerno, képp ku nit ñi topp ànd ak yow wonoo leen Yàlla, lu mooy di leen won sa bopp mbaa nga di leen won seen bopp, ñaa ñu yaag ñoom ñooñu kiy toppee ak kiñ topp Yàlla dana leen boole woma tabal sawara. Na ko képp kuy digle ci bakkanam baa muy tere ci bakkanam réer na réeral ñam àndal. Kon sëñ bi loolu la jàngale, jàngalewut ak yaataay yumbe ak moom sa bopp ak loola neex def. Jur ab bii sëñ Mahmouda nam mooy am audience su sañ a taxaw wax ne foo dem am na fa ko mën a wuutu sëriñ bi. Loola fayda jooju la ñëpp war a am. Ku tege ci yoon ñu topp la, ku topp sa bopp ñu bala. Nit nag du fekk wata yu lay romb di jàll benn yóbbaale wala ngay naw seenu mën a daw te bi nga war a dugg départ. Ñàkk fay di weesuwut oto yëpp romb la fi, benn ñëw na la yéegal di la yóbbaale, bi nga yéeg doyatu la ba ngay wax gaawee bala romb te xaaru la woon. Kon ab sëriñ sëñ Tuubaa ko jàngale. Dafa am ku ñëw ne borom daaru, ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Gueye Koso, dañu toog mu di ma ko nettali bis na ma borom daaru daa am ko xam da ko daan wutal diwug sump, di waxtaan ak moom ba yàgg mu ne ko ah man ne Mbàkke xam naa lii ñuy wax seex de war nañu ma ko defal. Borom daaru ko cam foofu nga ci ñooñu nga bokka, na ko bari na lu nuy tudde ceex, borom de njuuma képp la ko sëñ Tuubaa def ci yoon wi, balaa jéggi ëllëg benn jéego des ko fay fekk ak mbooloo ma dimbale ko. Kon loolu mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon Sëriñ Amsatu Jaxate. Sëriñ Tuubaa dafa génn ci njëriñ yam Sëriñ Amsatu Jaxate na ko Amsatu, li ngeen may jox ak li ngeen may defal bëgguma ci dara, njébbal yi ak taalibe ak alal yi bëgguma ci dara, sama bëgg man Ahmadu xajut àdduna. Na ko sama bëgg mooy bu ëllëgee sama sang ba Muhammadu Rasulullah bu nee cëpp ma fàttali ko bayit yi ma ko waxoon ci àdduna, antal karimu anal xadimu dahran ulimi fii ka sanaay, bu ma joxee drapeau ba na ma rammul jaam ñi, murit bu nekk sañ a jóg ramm jaam ñi ca muy dëgg, loolu mooy sama bëgg man Ahmadu. Loolu la Sëñ Tuubaa doon jàngale, ci la doon yare.
Borom daaru mës ta teg bët àdduna, te kenn ku ko ëpp barke amut. Koo mas a gis mu boole Sëñ Tuubaa ak dara, Sëñ Tuubaa da lay bàyyeeg loolu ba mu jeex. Cerno mi mës a boole Sëñ Tuubaa dara, kere ba mu feeñee jamono ba 43, barke maam Cerno da ko wër wet gu ne. Te nee na doyloo sama cere lay jeeg sama néegum ñax bi képp ma ko may. Xoolal ni mu baree woon barke te mën a liggéey. Borom daaru moo dàqoon a sàmm ñëpp, moo dàqoon a bay ñëpp, lépp lu ñuy yaxantoo di ko wut ci muy dagan di ko am, borom daaru ko dàqoon wut. Waaye lu mu am lan la ci jublu mooy di ko jox Serigne Touba. Bu dajalee 100 mbaam, mbaam yaay sëf ñooy jëm njaareem, ña ngay rombante daje di yóbbu ab sëf. Te jàngale yoonu liggéey it, nit ñëw na ci moom di sàkku ndimbal te mën a liggéey, borom daaru yabal ko muy jeexaati. Lu mu jeexaat bu ko amee mu dajaleel ko di ko dencal ba mu bari mu jaay la ko, ba mu toll ci tàggoo, borom daaru yëkkati alal di jox ko. Mu ne ko Mbàkke sant naa, xamoon naa ne sama yaakaar du tas bu ma ñëwee fi yow lii nga ma jox. Mu ne ko yaa ko fi liggéey, boo defoon nit mën nga ko am. Moo tax daanaka ku dul liggéey du am dara, ko mu dara du toog, ku toogu du jaamu Yàlla, ku jaamul Yàlla dem àjjana. Ñàkk liggéey moom ñàkk a toog lay jur ak ñàkk a jaamu Yàlla, te ñàkk a jaamu Yàlla sawara la jëmee nit. Kon foofu la borom daaru nekkoon ci melokaan ak teg nit ñi ci yoon ak jàngal leen jikko ju baax. Loolu it waxtu wu nekk ay jëfam da koy matale ci digganteem ak Serigne Touba. Serigne bi it moo ko daan digal na ko na ngay wax nit ñi nañ toog te bàyyi wëreelu bi ci lu dul aajo. Lépp moom la ko doon digal. Serigne Bachir nee na ci Minanul Baaxil Xadiim moom la fi batale woon muy jiite jàkka ji, di yar njaboot gi, di yar taalibe yi, di ubbee ci masalay diine yi, te du ca yam kat, da cay boole ñi am aajo di ñëw ci moom mooy faj seeni aajo. Ba ci tey jii jamono jii bari na ci mag ñoo xam ne ñaata doom lañ tudde maam Cerno. Sëñ Aliou Diouf Lambaye tudde na ko lu mat juróom benn Cerno. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa Sultaanu Arifiina tudde na ko lu mat juróom benn wala juróom ñaari Cerno. Sëñ Cerno Jaw mii di xalifa ne fi nee na keroog bi ko way juróom tuddee ba bis ba mu dellu si ba mu ko andilee maam Cerno, dana ko ndax dana def Cerno mu ko tuddee mu génn àdduna. Ba mu ko yóbboo nag dana ko dana gudd fan, dana am barke, dana am cëru góor Yàlla. Boo demee Cheikh Issa Diène, sëñ Mbacke Diène moom la ko tudde. Mag ñi ñu ci baree bari jël seeni leer tudde ko borom Daarul Muxti. Moo tax Cheikh Issa Diène daana wax na Cerno Kallafe, Cerno Kallafe. Kallafe googu nag dafa feeñ ci biir ay jëfam, feeñ ci melokaan mu nekk. Waaye ya ko Yàlla sédd lam mat, lam baax, lam bari, dund ci àdduna lépp digganteem ak Serigne Touba mat, dara mejjul, dara yàquwul. Ba mu fi bàyyi ko sëñ Modou Awa Balla mi ko wutu tey moo man ñu moo tax ñu mën koo tàntal tàntal mel nit nag boo amee njariñ da koy wone. Da ngay gis ku yor jaasi di saggan ban rocc ko bàyyee ko mbar. Bu doonee nandite nag mbar mi moom da koy xoymat rek, da koy bàyyi ci biirub garam boppam. Kum romb fil nii nga seen catul mbar mi defe ne jaasee ngi ci. Daa am lu ma bëgg a leeral. Bu ko defee boo séenee mbar mi da nga naan ah moytu. Bu dee dofa nag mbarum kese mi lay jóg di ko tàppe ñu ne kii lekk jaasi néew ci. Mooy boo amul baatin bul garanti, bul engagé. Responsabilité moom ku ko mën a jël da ngay def nii sëñ Modou defoon. Lu taxit mu man loolu mooy jubóog boroomam. Sëñ Modou Awa Balla ci lay tëje kon. Loo ca làmbu buntu boo jël digganteem ak boroomam, digganteem ak njabootu borom daaru gi, waaye digganteem ak yoonu murit ngay wax, digganteem ak jullit ñëpp ngay wax. Ñëpp la amaloon jàmm ak jëflante bu rafet. Waaye li gën a jafe nag, li gën a jafe mooy ña nga bokkal di la seereel. Lii sëñ Mahmoudan toog tey di ko wax ne sëñ Bassirou Anta Niang moo ko wax, am na ñooñ doo tudd seen mag, doo tudd seen rak, ndax sa waajur bàyyi ko fi ci jamono bu jafe 43, am njàng nga toll ci war a jàng, ñii toll ci war a samp kër, nga boole ñëpp, ki war a jàngi nga taxaw ko mu jàngi, ki war a samp kër nga taxaw ko mu war a samp kër, ki war a sancub dëkk nga taxaw mu sancub dëkk. Ba tey jii boo doon wër yor sa micro duggal ci biir kër sëñ borom Daarul Moxti, demal laaji doomi borom daaru yi, ñooñu ñoo lay wax kan mooy sëñ Modou Awa Balla. Te kenn ku nekk bu la cay wax mën na laa waxal boobu. Sëñ Cheikh Abdou moom sëñ Cheikh Khady damay nettali bis ne sëñ Mu daaw Balla bi ko sëñ borom daaru di dénkaat sëñ Cheikh Khady, dana ko ay yaxam laa la laaj. Daan na ko bu ñuy wax ne taaw mooy wuutu baay nag, mooy donn baay, taaw bu baax a tax. Waaye ku ne xam na ne sëñ mu daaw Balla wuutu na maam Cerno borom daaru. Sa doom yi bàyyi nga ne ko demal jàngi, daa am lu ma bëgg ci yow. Tey jii de xamee sut ku raw sëñ Basiiru Anta Ñaŋ mee ci Darou Mouhty ci xam-xam ak ci melo mu mel. Kon bari na ko tey da nga dégg muy jàmbat, man de sama doom yi bàyyee mu taxawut wala sama nangam, waaye loolu doo ko dégg sëñ Modou Awa Balla. Xëccoowut ak ñoom ay dëkk, xëccoowut ak ñoom suuf, xëccoowut ak ñoom daraja, mbooloom lay jël di jox, di leen jox kenn ku ci nekk. Waaye loolu ndax ca la yem jëflanteem ak nit ñi, baax gi ko Yàlla may ak cër bi ko Yàlla may ci la doon dimbale nit ñi. Ñaata nit la sëñ Modou Awa Balla taal? Sëñ Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dama koy wax at mu jot, fit wii sëñ Modou yor, koo xam ne dañ laa garanti adduna bépp buñ soxooni fetal di la diir, kenn du la jam. Nee naa leen sëñ Modou duggul ci loo xam ne nii nit mën na caa dugg war a génn, amut. Te loolu ku ko sikki sàkka fexeel bunt bu sëñ Modou jaar ba jàll nga jéem faa jaar, ku garanti loolu sëñ Modou Awa Balla. Loolu da ngay tànn kon ay jëmm yoo xam loolu sëñ mu def na ko ci ay jëfiin ak melokaan woo xam ne wu mat la. Kon kilifa gu baax ku ko Yàlla dénk da nga koy fonk. Adduna bi nag dafa soppi ko léegi ba kenn mënalul kenn dara xewee ak ñi ngeen di topp dañ leen di nax ak xamuñu fu ñu leen jëmee ba mu xewee ak léegi. Képp ku ko dégg da nga torox, ndax kii bañ nga toppee moom la bëgg nga topp. Bëggul nga jox addi sëñ bi te bëgg na ngay cotiser ci mbiram. Bëggul nga ne ci tool yi sëñ bi te bëgg na nga koy tàccu. Bëggul sëñ bi di la yónni te moom bëgg bu sañoon di la yónni. Xam nañ ne bu nit ñi toppee ñan war a topp ñoom duñu am kun yónni, ñu bëgg a tàggale nit ñi ngeen war a topp. Moo tax ak taalibe kenn du ko foyee. Te njabootu Serigne Touba gi mat naa wormaal. Serigne Touba dafa waxoon ne, xam nga day ñaari nettali, mooy bi mu ne sama bokk yi moytu leen ma, sama taalibe yi, sama taalibe yi rus leen ma ci sama bokk yi. Waaye daa wax beneen bu ko gën a tar, dana sama bokk yi, sama njaboot gi, ku leen defal njekk xaw ma ñu mën a fay, xaw ma mënuñoo fay, waaye bu ma leen di fayal duñ ko yëg. Sama njaboot gii ku leen defal safaan xaw ma ñu mën a fayu, xaw ma mënuñoo fayu, xaw ma ñu mën a baale, xaw ma mënuñoo baale, waaye bu ma leen di fayul duñ ko yëg. Te kon adduna egg na foofu ci ñu bari xamatuñ fi ñu nekk. Ñenn ñi it jàppe nañ yoonu murit ab mouvement wala ñu jàppe ko association, kenn xamul fu ñu bokk. Fi ne am na ñun ci yoonu kenn xamul fu ñu abonné. Nii sëñ Ma Fall amee fulla ju toll ni loo wax mu ne barke sëñ Modou Awa Balla, nga xam ne wóor na ma ne bu newoon ba yomal xiyam sëñ Touba toogit buy wax ci sëñ Modou Awa Balla léegi ñu ko di ko seereel. Loolu la nit war a mat ca la nga nekk. Waaye fu ne nga daw fa, lu xew nga ne ca, fu nekk nga ñukk fa te kenn xamul foo abonné. Bu yomal xiyaamee kuréel bu ne fu waaye jëmi doom foo jëm. Ndax buñ jekki-jekki woon na léegi promotion am na ci benn nangam, ku yorul woowa carte bokkoo ca booba promotion. Kon ko ca bokk moo la ca yóbbi. Mooy nit kam am da koy fonk te bañ ko. Te bari na Serigne Saliou Mbacké daana wax ne sallaaw bët bu set nit di ñeekum raw. Fi ne bari na ku xeeb fa mu nekk, wuti foofu adduna ak coow lu baree fa nekk, waaye dara néew fa. Léegi nag ku amul lu luxe, bari woo coow, amoo ñu lay dëbbal, amoo ñu lay xàllal, boo fekkee ne aras ngay fanaan ni loo wax kenn du ko gëm. Loo wax ñu ne day wax rek. Loolu tax na ba fi ne kenn xàmmeetut ab sëriñ ndax adduna. Lii sëñ Abdoul Aziz doon seere léegi, nga xam ne wax na leen lu mat 40 at xam na ko te man koo seere. Koo xam ne ci jaamu Yàlla nga koy xam, ci tënku ci yoonu Yàlla ak woyef. Sëñ Abdou Samad ni mu baaxee, lu mu seere ne kuy bëggub sëriñ, kuy wutub sëriñ, sëñ Xaadim waa ji xam nga ne sëñ Modou Awa Balla kam doon kam mën a toog njabootu jàmboor te duñ laal suuf, xam nga ne du jur luy dellu suuf. Dama jàpp ne kenn du jël sa njaboot def leen pëpalin, di jël ñeneen di defi jasineere ki gañi la. Kon Alaaji Cheikh Baye, kon Alaaji dugg si na Samb, jërëjëf. Sëñ Ma Fall, Noo ngi lay sant bu baax. Ñun jataay bi bu ñu ñëwoon te defuñu waxtaan it, yow liñ jàpp ci yow xam nañ ko bu baax. Liñ jàpp ci yow it mooy li taal taal bi waxtu mu ne yaa ngi wane ne lii moo taal taal bi. Kon taalibe bu nekk war naa roy ci melo wii ak doxin wi nga am ci ay jëf ak ci jikko ak melokaan. Sëñ Xaadim, noo ngi sant bu baax Mbakke. Nu ne sunu xel dal na, ndax fii moom xam naa gouverneur moom daa am ab jaaro, waaye man amoon naa fii garanti koo xam ne yëg naa ko bu baax, bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Te yow ginnaaw sëñ Tuubaa sàkku nga doon ab xaritam, yow da nga dut ay caaxaan. Sëñ Xaadim, yow doo ay caaxaan. Gis nga fi ne koo dégg ñu ne baax na, xoolal ni amee tasaamox, li ñuy tuddee tolérance. Ku xëjoowut nit ñi rek amoo cërub Yàlla. Kuy bodde, di gëdde, di génnee, siis, di fatu, lu mu mën a doon adduna ju muy côté wu di ko lijjanti la, waaye amul cërub Yàlla. Cërub Yàlla ku ko am yërëm nit ñi. Yonent bi moo ne alxalqu iyaalullah ahabuhum ilallah anfaauhum. Mbindeef yi ñooy njabootu Yàlla, ki ci gënal Yàlla mooy ku leen gën a jariñ. Sëñ Tuubaa noonu la meloon, day jox aji laaj, di dimbalay dëkkaaleem, du tooñ, te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy mooy boroomam. Du kum neex nga toog ci néeg Seex mu daw Balla be. Bu doon ku bëgg a toog toog, ku bëgg a falu falu rek, kon jërut di campagne ko wër, da ngay toog rek ne mën a ñu ne yow, waaye da nga ne mën a, te bu Yàlla ne wut yow du yow. Seere ba seere jeex nag, ña nga bokkal bu doon ci naw la ñu mën ko wax te jaay nañ loola, seereel la ko mooy li wér. Te nun loolu ñëpp sunu tiitar lay doon, ndax ku sañoon sa kilifa baax, ku sañoon sa kilifa gën, ku sañoon sa kilifa raw. Ñeente yàq kilifa. Sëñ Malick Basine si ab tubaab ak ko laaj, sëñ Malick Basine na ko lu yàq kilifa, mu ne ko ñeent. Loo xam wax ko day yàq kilifa, lu ñu la wax nga wax ko day yàq kilifa, loo mer xul ko day yàq kilifa, loo am jagoo ko day yàq kilifa. Ku dugg day la bu génnee keneen ko ñëw nga ne ko entre nous, bu ko kenn dégg nag maa ngi yow da ngay sama waay, kooku génn gis waayam entre nous day mujj entre nous tous. Kon lu ñu la wax nga wax ko, loo xam wax ko day yàq kilifa. Loo mer xul ko nag mooy loola naqari nga kaas ko. Ngelaw képp bu uppee nga ne ngelaw damaa yab, damaa tegu sama place, xamut ki ma doon, lu tax man teguñu ma fii. Loolu kilifa gu mat du ko def. Ga ca yiis nag mooy loo am jogoo ko, mooy lu ñëw dugg du génn, entrée mais sot du génn. Kilifa ko yor jikkoy mbëttit du def nii nga mel. Cheikh Abdou Aziz ñoom ngi toog say bokk. Kilifa ak mbëtt boo àndee ak moom jiitu ko, danaan kii samay gunóor lay for. Mooy bu fekkee dana ñi ngi jëm gàmm ak ma faal, nga teel a ñëw, danaan kooku daa bëgg a teel a récupérer addiya avant may ñëw. Ngeen ànd lang, mu ne damaa def moroom, man rek la def moroom. Nga wormaal ko des ci ginnaaw, mu ne sama genn lay joggi, xool ko rek mi ngi may fakka solo. Nga ne naa toog bañ a ànd ak moom, mu ne jigéen ñee ko tax a ñëwut, kenn fees leen di mucc ci ñoom. Waaye xam ne ku jóg say doom dar la, say rakk dar la, say sët dar la, say jarbaat dar la, si jikko rafet na.
Dëgg la waay.
Boo amee modèle bu mel nii dañ ko war a exposé ci àdduna, ndax léegi ñëpp a ngi naan sëriñ amul. Kon ñi ko wax waxuñu dëgg, ñoom ñoo amul sëriñ baa gisuñu sëriñ, waaye sëriñ am na. Te ku dëgg xal xam ne dëgg nga xal. Fekk docteur a ngi faj tawat, ab sëriñ di faj ruux, sëriñ a ngi fi. Bàyyi leen sëriñ si ngeen topp ak nga dégg ku naan li ngeen yor day jeex ak sëriñ si léegi mu jeex ak toog muy dox, toog muy dox du fi jóg, dee muy dox du fi jóg. Kaddu gu sëñ Tuubaa laal baa ngeer day barkeel, waxuma nag jëmm jum gërëm. Li sëñ Mouraw Balla garanti woon waa kër sëñ Góora Xëri ba àdduna tukki kenn mënu koo defa deleeti jëm kaw te duutoo laal suuf. Ñu jàpp ne pexe tax lii mën a am. Li nga koy misaale mooy tey jii bu ne woon millions yi murit nañ faatu ngir sëñ Muntaxa sax fi dakk, Jumaa ja la ñuy dee, embouteillage ay am ngir murid bu ne bëgg a dee ngir sëñ Muntaxa sax fi. Koo xam ne saa yoo falee sa ñoñ dañuy bëgg a dee ngir nga ne fi, bokkut ku naan doy na jóg fi. Sëñ Tuubaa dooy caaxaan de su ko jëndee àdduna.